Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy goñ jox ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Mbappat mi chinois yi daan amal ci gerte gi dàkk na. Ana yéen ñi nga xamante ni yéen a ngay yëngatu ci wàllum gerte? Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax leen. Bàyyee ca àll ba def ci ay saaku jox gaañi ñu génn ci réew mi, askanu sunu gaal. Gerte gi loolu moom dakk na, mënatut a nekk. Gerte dootul génn te defaruñ ko ba noppi. Ku defar sa tiga-dege bu la neexee génne, ku defar sa diwlin bu la neexee génne, ku defar leneen ak leneen bu la neexee génne, waaye gerte puto bi ñumm bi moom dootul génn ci réew. Nay leer mbir ma nag fas yéene naa antu niki le 15 novembre gi ñu nekk. Ëppil yéene kaay bi, état bi daal di dakkal mboole seen génne gerte goo xamante ni defaruñ ko ba noppi. Tigga ji ci réew mi askanu sunu gaal lay des. Moom réew mi askanu sunu gaal, nguur gi jël na lu tolloog 10 milliards dugal ko ci pomme de terre gi lee. Yëgle kaay gi naan man bor yàlla fay ngir rek pomme de terre gi ci jëmi boppam bañ a manqué ci réew mi, soos yomb. Waay waay, bu pomme de terre yombee, gerte gi des ci dëkk bi, loolu day neex. Ba ma ubbee xëtam mu njëkk Vox Populi, la ma ca gis de neexul kenn. Yëgle kaay gi naan man ku faatu wópp te law Pastef la bokk. Ubbil yéene kaay bi, ab pick bu Pastef ci jëmi boppam moo daal di daanu këpp fa nga xamante ni moo di ca Mbàkke. Ubbil yéene kaay Vox Populi, yëgle kaay naan man am na kenn nit ku ca jot a ñàkk bakkanam, 14 nit jële ci ay blessure. Cey bi la caravane ñu doon amal ca Mbàkke ni mu mujjee neexul kenn. Ubbil yéene kaay bi diis wata bi nag mi ngi këppoo ca boori Daaru Minam. Moo di taal di ab jeune responsable Pastef. Yëgle kaay gi naan man moo ca ñàkk bakkanam, juróom benn nit am ca ay blessure yu doy waar ci ñi nga xamante ne ñoo di 14 yi nga xam ne ñoo blessé. Biir mu ni mel tax ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko amal caravane silencieuse, maanaam caravane goo xamante ne amul yëngu-yëngal, ngir rek ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Mbàkke naqar wile. Ci nerenu la doon amalee caravane silencieuse bu ni mel. Ba noppi nag nit ñi nga xamante ne ñoo di militant yi féete ca Mbàkke nanu ko taxaw, waaye boole seen patriote ci jëmi boppam gu mën a maye deret ngir rek sauver 14 blessés yi na ko def. Ubbil yéene kaay bi, ka ko def ak digle itam ñu def ko, kooko Pape Djibril Fall lay wuyoo. Moom ne mboole seen ñi nga xamante ne ñoo di serviteurs yi, ku ne xam ne leen ci maye deret, nanu dem dimbali leen, sauver leen. Politique dëgg la, xasante ku ne di wut loo am dëgg la, waaye nag bu faatu taxawee ñu fàtte lépp, bu faju taxawee itam ñu fàtte lépp, nañ leen may deret, sauver leen. Waa jàmm ak njëriñ, Amadou Ba itam noonu la ko amalee, ne nañ leen sauver, may leen deret moo gën a wóor. L'Observateur yëgle kaay naan maan accident bi kay am na kenn nit ku ci ñàkk bakkanam ba noppi mu am ay blessé. Point ak ci yëgle kaay naan maan fi mu toll nii tembe de gaa ñaa ngi dóor fu ne seen bopp laa wax ngir rek mën a am li nga xam ne moo di dagaan kàddu askan wi gañ. Macky Sall ne combat bi maa ko téel sama bopp. Ubbil yéene kaay te deli si takk wàllu ci jëmi boppam. Moom Macky Sall ne jot na nag ma ni sëmbax nag ci li nga xamante ni moo di xeex bi téye ko. Moom Macky Sall ma nga naan bi may dem dama bàyyi réew mi ci réewum jàmm, justice sociale bi lépp di tegu ci aw yoon, di dox di dem, jàmm ji saaw ak baawaan, jàmm ji saawaan baawaan. Waaye lii ma gis ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a nekk ci 8 weer yii ni nu fi nekkee doy na waar. Yàq nanu ko ba mu yàqu yàqee. Te kat moom Macky Sall ma nga naan bu ma noppee ci mbir mu ni mel day mel ni nag damaa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo seetaan te seetaan ñeeta. Conseil la leen jox moom njiitum réew mi président Macky Sall, ma nga naan leen xoolaat leen seen toogin ci jëmi boppam balaa nit ñi di jàpp ni dictature ngeen di dund ci réew mi askanu sunu gaal. Pastef daal ginnaaw tiis wi nga xamante ne moo tàbbi seen kaw, xaw nañoo ajandi li nga xamante ne moom moo di seen ay activité ngir bokk ak tiis wi ñi nga xamante ne moo di njabooti ki faatu. Kii di xawtut ñu faat ko Aliou Aliou. Ubbil yéene kaay bi, moom meeru Mbaabu Aliou jëmi boppam jot na aw xeer ci bët, waaye teewul mu continuer di nga amal li nga xamante ni moom moo di ay campagne am. Moom Aliou day yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kenn ëpp ko ambition, engagement ci élection législative yi. Moom meeru Mbaabu bii kenn gënu ko cee fës. Te dëgg-dëgg ma ngay digg la mu man de, te ma ngay def itam la mu man, te ne buñ ko fale lépp lu mu am dina indi. Aliou koy yëgle kaay gi naan man noonu la dynamique ci li nga xamante ni moo di liggéey bi lee. Nañu dem ba tey xuus ca waa Pastef. Yëgle kaay gi naan man lan la nga xamante ni moo dal ki nga xam ni moo di Ahmed Ndoye, du xam ngeen ko, ba yoon teg ko loxo la daloon Sidi Diop, ba yoon tegoon ko loxo am na ku mu dal ku bokk ci Pastef. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam en pleine campagne nag la ko mbir mi dalee. Waa ji am na 21 at, ab sapeur pompier bu retraité mooy bàyyi. Wata ba nga xamante ni moom la doon dawal am na ay logo yu ñu def taf Pastef. Maa la wax lii, ay photo Pastef fa ca nekk. Ubbil yéene kaay bi, muy daw circulation bi mel ni lu ñaac wuti ca BRT ba. Yëgle kaay gi naan man motaar ba seen ko topp ko ca të source a. Yëgle kaay naan man moom ci jëmi boppam ñàkk respecté code de la route ca la bokk. Ubbil yéene kaay bi, ñàkk yor permis ca la bokk. Doomi sapeur pompier bi fu mu jëm laax ko bër moo ma jaaxal. Li jaaxaloon ñëpp mooy gaal gi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man moo bawoo woon fa nga xamante ni moo di ca Baasul, àgg na ca île du Canaries 20 octobre ba nëg àgg na ca île Canaries. Ubbil yéene kaay bi, 19 nit ñàkk ca seen bakkan ci 130 personnes yi nga xamante ne ñoo ca nekkoon. Am na ay jigéen, am ay mineur. Seetal ma lii, faatu faatu ndog mu baasul ci jëmi boppam, doom ci jigéen ja ca la bokk. Metti na ba àgg ci lool. Li nga xamante ni moom la askanu sunu gaal lu bëpp ci ñoom di naqarloo ko metti lu yëgle kaay gi naan man moo di wàllum nguur jigéen. Waa Sàmm Sa Kàddu yëkkati ay kàddu naan bis bu nu demee ca assemblée, bu nu fa amee majorité, dinañ wote loi bu koy dàq ci réew mi askanu sunu gaal. Amadou Ba Thiès du loba ja Ousmane Diop doon wax am na ku ko dëggal. Yëgle kaay gi naan man kooku Assane Sow lay wuyoo, borom mouvement rafetal ci Jëmi boppam laa la wax, moom ne Amadou Ba lay jàppale. Waa Thiès Nord li ëpp ci ñoom ànd ak moom te naa ko yow la nu àndal, foo jëm nu dem, foo nu woo fala, foo nu wax fala, fi nga nu joxoñ fala ni xool. Taaxi kaw gi yépp ni ko yowa. Thiès Nord ni ko ay ca ñu dem fa Amadou Ba ñu jàppale ko, Thiès du ko ba. Tribune yëgle kaay naan maan Macky Sall ci ay kàddoom dem na ba naan ki nga xamante ni moo leen doon bëgg a rey ak projet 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 dem na copier plan Sénégal émergence PSE. Waa Sàmm Sa Kàddu ni moom wàllum góor jigéen ñoom buñ ci waxuti tem ñun des nañ ko criminaliser ci réew askanu sunu gaal bis bu ñu amee majorité. Révélation quotidien yëgle kaay naan man coow li coow li xam nga lu mu woote, coow li coow li xam nga lu mu dem ci urne yi woote ji, ndax askanu sunu gaal ñëpp daañu woote jëm déet, looloo jara laajte. Teral quotidien yëgle kaay naan maan Sonko ca Fuuta, titre foncier Macky Sall ba ci jëmi boppam en péril. Maa la wax lii, moom kay Sonko fi mu toll ni tembe fu mu jaar fu mu jaar nga ne ka fa nekkoon di ab leader ñàkk na ko, ndax mbooloo mu fatt tarajay génn topp ko. L'Indépendant yëgle kaay naan man tax na Macky Sall nag fi mu toll nii mayul dara Sonko ak Jomaay na mañ dal seen kaw. Ana Karim Meïssa Wade ba nëga ni ñëwagul, kon xanaa daa bëgg a diriger parti bi par WhatsApp, ay wakaale ki appel vidéo du taxa falu de. Ay waaye ndaw samba tey mu neex de sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk, waaw xarit, dëkkandoo, yéen ñëpp nuyu nañ leen, jox leen seen wàcc, waaye kontaane leen, di leen wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Gis nañ ni ngeen ñuy teewloo, macha Allah, di teewlu tamit xalaas maa waaru bi, groupe WhatsApp bi soppay Fall Damel, kontaan nañ ci yéen. Famille Fall Damel groupe WhatsApp tem kontaan nañ ci yéen. Fans club Fall Damel café gi, yéen it ñu ngi kontaan ci yéen. Muy ñetti groupe yoo xamante ni fi mu ne gaañaa ngi ca di doxal, macha Allah. Ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye di leen fàttali bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom moo di nag li neexal kër yi, li neexal kër yi tax jeeg ji kontaan, gone yi kenn gëddatu leen, kenn dóoratu leen. Maa la ko wax, boost naturel moo fa jaar. Boost naturel bi nag ku ci bëgg, waaw, garab la goog boo ko jëfandikoo da ngay mel ni gone gu am 20 ans. Waaw, ni nga koy jëfandikoo yëpp, bu ngeen ñu woowee dinañ leen ko expliquer ci 78 453 48 86. Prix ba itam bu ngeen ñu woowee dinañ leen ko wax, waaye lu ci am ba des daal mooy lu baax la. Ñi ko jot a étudier nee ñu ma ay waaye booster yéex naa ñëw moom naturel. Ay leeral la ñu indi ci li nga xamante ni moom moo xew, di benn waay boo xamante ni moo faat mbokkum papaam, maanaam rakk ci papaam, rakk ci papaam, frère papaam daal. Mais nag tubaab moom yooyu yëpp ay tonton lay wax, moo tax ñu doon bind ay oncle ak yooyu naan jarbaat ak yu ni mel. Tubaab loolu lay wax moom, ki nga bokk, ki sa baay bokkal ndey ak baay wala mu bokk ak moom baay, jarbaat lay wax, di jaay jarbaat, moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki, doom ju jarbaat lañ koy wooye. Mais kii seen ñaari papa yee bokk, maanaam papaam mu ndaw la faat. Léegi nag lu ñu def leen lu dul bàyyi leen ngeen déglu version bi nga xamante ni kii ak ki faatu di Souleymane ñoo bokk baay, ñoom ñaar, mu xamal ko lu bare bare bari, mu explique ko ñu mbir mi nu mu demee du début à la fin. Xalaas maa waaru lii, ku ko dégg di nga ni xalaas tës la de tës, déglu leen.
Ñu ngi mujjee wax gisante dimanche ci suba gi.
Avant mbir mi di am.
Waaw, si suba gi ñoo yeewandoo ma ak moom, parce que man dama moom moo ma njëkk a yeewu, taxaw, mu taxaw di brosu, man ma yeewu tuur ndox, taxaw di jàpp. Bi ma jàppee pare, moom mu brosse ba pare, mu may tooñ naa ma kon manu leen, parce que moom bu xëyee gis ma si kër gi rek, bu ma demee naa ma kon yow manoo, moo tax demoo place ba, maanaam manoo bi ça veut dire amoo loo jënd ataaya. Kon ma ne ko yow yaa manul, ma ne ko man chaque jour damay man, ma ne ko maa ngi lay jiitu ñu dem ñu teg ataaya. Yàlla dogal nag ma génn dem am sama benn grand mooy ki toog Mbekaay. Mbekaay ni ma damay dem Arafa, man ko kon xaaral ma dem Colobane. Bu mu ñëwee tombé Souleymane ñëw place ñu teg. Yàlla dogal ma dem Colobane, ñu koy 12 heures, man kese maa toog si ma naa ma Souleymane tey naa yéene ñëwagul de. Ma toog bay 13 heures parce que ma ne xaaral ma ñibbi, kon mu ngi kër ga. Bi ma ñëwee, Yàlla dogal mel dafa ma dañ ma umpa daal, kër gi dugguma fi. Kër gi nu jëlool fa laa yendu, ma añ fa, toog waxtaan ba match Barça bi commencé, parce que moom bu mu saan toog, bu ko wóoree ma dew ma géej, bu toogee benn instant bu génnee gisuma, daf may woo: booy foo ne? Ma nekk nangam nangam. Même bu fekkee dama dem géej, bu ma teeree moom xam ne heure yi ma teer 16 heures, 17 heures, bu toogee bay 18 heures gisuma, daf may woo téléphone: allo, yow foo ne? Xanaa teeroo ko? Ma nekk teer naa wala nangam wala mun ma nangam nangam. Man daal maa doonoon genn wàllam dëkk yëpp seede nañ loolu, parce que amuñu nëbboo. Sama mag la, ñu bokk benn baay. Ñu bëri nañ yaakaar fa la ñuy toog, bu ma nee leen papa lañ bokk, duñ ko gëm. Danaa non non, yéen yow man ne papa lañ bokk.
Nga nekkoon koo xamante ne nii, comme li nga wax rek, tëdd moo na ni moo leen di séparé. Tey nga dégg ne rakku papaam daal dina ko aw sa fulaay, doomam daal dina koy faat. Bi nga ko déggee, lan la def ci yow?
Parce que affaire bi man ma ko dégg, man mënuma, parce que man dama am malaise après, parce que man dañ ma mujjee yóbbu hôpital. Man dama dem dispensaire fa laa nekk ba, parce que ma am malaise, nekk ay 2 heures du matin, parce que mënuma ko gëm. Parce que affaire bi nag moom kenn mënul xam lan la lii, kenn mënul comprendre, parce que man gëmuma ko, man gëmuma affaire, parce que problème carte boobu ngay wax noonu, compteur bi sama tur la ne, man maa ko indi jox ko Sama beneen doomu frère ni ko man du ma toog, yéen xam ngeen ni kër gi man bu ma yeewoo dem naa bañ yéen ñëpp ne ngeen ne ma am locataire laa si kër gi. Su ma génnee dem tëdd moo fi dugal, man ak Souleymane mi tëdd moo ñu dugal si kër gi. Bu ñu génnee ma dem tëdd. Ma ne ko comme man mën na maa génn ngeen soxla courant, xam nga fekk dem naa, yéen da ngeen jël affaire bi ngeen branché quoi. Mais ma gis ni ma leen ko joxee cinq néeg la, man leen chaque mois bu kii bi joxe ku ne day joxe 2500 mu 12 500 jënd. Booy ni waaw, mais ñu dem si booy boo laajee kii day joxe, kee du joxe. Léegi boo jëndee 2500 benn fan ngay conseillé wala ñaar mu jeex. Man ñe désormais ma ne oh booy, ma nekk suuri bi dama nga ni ko mooy ni jëndee courant, boo indee suuri bi ñu tekk si kër gi fii, ñu ko fi tegee bu weer bi dee bu courant bi jeex, yéen ñëpp ngeen joxe ku ne dem muy 12 500 jënd moo gën a sakkan, moo gën ko 2500 wala nanga. Booy bi ne ma waaw. Booy bi woo ma téléphone ni ma laaj na booy bi suuri bi, mais booy bi nee na ndax kay bañ a jox rakkaam mer. Ma ne ko rakkaam lan lay mer si suuri? Ma ne ko ñun xëccoo ñu suuri, xëccoo ñu courant, mais dañuy organiser pour mu baax. Moom na la jox suuri bi ñu indi ko, bu ñëwee ñu jënd gérer ko mu nice. Booy bi ne ma baax na. Mu toogaa tuuti booy bi woowaat ma ni ma booy bi nee du la jox affaire bi quoi, parce que pour mu jox la nga koy jox 50 000. Ma ne ko waa 50 000 pour lan? Mu ma parce que nee na courant bi biñ ko coupé bor bi ñoom ñoo ko fay. Ma ne ko déet, ma ne ko mu waxee dala juum de. Ma ne ko moom néegam am na télé, am na ventilo, ñoom ñëpp am nañ télé, am nañ ventilo. Ma ne ko man seulement am lampe kese parce que tooguma si kër gi. Ma ne ko kon kay bor bi xanaa man maa ko fay, comme ñëpp bu nekku ne 2500 lay joxe, ñoom yor télé, yor ventilo, man ma yor lampe kese parce que man soxla man bëgguma ay ventilo kii na ba sama yaram bëggu man lampe seul man ñett sama lampe du tàkk chaque jour 5 minutes. Ma ne ko kon kay xanaa man maa fay bor bi. Booy bi ne ma daal man daal ne loolu la ma wax. Ma ne ko bàyyi ko, ma ne ko man moo amoo affaire parce que dama ko fi yóbboon tribunal, moom daf ma saaga woon fii si kër gi. Waaw, daf ma saaga woon, ma yóbbu ko tribunal, yaayam ñëw di joxe maa moom wax a wax ba ma bàyyi, ma retiré suma plainte bàyyi. Bi mu waxee loolu sunu grand mooy ki doon interview Mbaye Thiandoum bi, moom moo fi mag, mooy sunu kilifa. Ma dem këram ma expliqué, ma nekk seen bi mu dem mënu ma noo Alaaji moo juum, Alaaji war ko woon a jox. Yow bi nga ko joxee Alaaji rek, bi mu koy récupéré, bi nga ko waree jox kenn dala waroon joxaat, yow nga xool keneen koo ko jox. Ma ne ko waaw, mënu ma mais bul ci wax moom comme booy bi amu leen fa. Ma ne ko man booy bi du ma wax ak moom, ma ne ko moo tax ma ñëw si yow. Mënu ma foo bàyyi booy, ma ne ko maa ngi ko bàyyi si buntu kër gi mu toog. Mënu ma léegi demal si nga seeti Ibou Ndoye, Ibou Ibrahima Thiandoum, Ibrahima Thiandoum la tudd, mais Ibou Ndoye lañ ko wax parce que man ma Ibrahima Thiandoum moo topp si man, ñoo bokk papa. Mais Ibrahima Thiandoum ak papa xale bi rey ñoo bokk ndey ak baay. Mun ma demal si kooku, comme kooku moo leen gën a jege, mooy seen papa, dama ko wax si la kii moom wax loolu, ma jubal dem foofu. Dama àgg nuyu Ibrahima këram mu ngi si ginnaaw fii, Ndoye sawa na nga dee yaa ma jaam na nga si nuyoo, ni ko dama la soxla woon parce que maa moom dañu rusante, sama taaw moom laa ko tuddee, moom Ibrahima, Ibrahima taaw man la ko tuddee, dañu rusante. Ibrahima bu mu génnee taxaw ñu ñëw jàmm sant, ma ne ko waa géej gi nu mu demee nangam nangam patati patata, mun ma géej gi rek doxul tey moom mooy loolu. Fekk maa Ibrahima ñoo ànd di dem géej sax, sama téléphone sonné, mu sama téléphone sonné muy Alaaji, Alaaji mooy booy bi doon wax ak moom si affaire courant bi. Mun ma zaal dawal, naka la laay daw? Mun ma Saliou Ndiaye mu ndaw jam na Souleymane ba dee na. Ma ne ko bu ma fonto waaye nga naa ma Saliou Ndiaye dem na Souleymane mu ndaw. Mun ma nee na yow lay wër.
Mooy seen doomu mag ji bi mu reyee papaam bu ndaw ba pare dana yow lay wër.
Mun ma nee na yow lay wër. Ma ne ko man lay wër, ma ne ko maa ngi ñëw kër ga. Si laa daw na ñëw fii, bi ma ñëwee fekk Souleymane yóbbu nañ ko, moom tamit man xaw ma fu mu dem. Parce que affaire bi tam ma ne non non, li man la man Souleymane deewul, bu leen ma fontoo waay, Souleymane deewul. Par la suite gëmuma ko, ma génnaat ñëw si tali bi, traîné nañ dëkk bi fees del, ku nekk naa ma naan ab xaritam mu ngi nii, kii mooy doomu baayam, kii la daan, kii mooy génnaa. Man xaw ma, man bi may daanu sax xaw ma. Man dama jekki sama doom bi moo ñëw jël ma yóbbu ma dispensaire, parce que après bu ins boobu sama xol bi moo doon métti, may wàccu. Après ñëw évacué ma dispensaire gi, ma nekk ba 2 heures, après lañ ma xool nag, bindal jox ma ay garab, ma jënd ko, ñu bindal ma rajo. Démb laa demoon defa rajo, mu toll résultat rajo bi laa war a jëli nii. Waaw daal noonu la demee. En nag daf si am parce que suñu kër fii ñun ñoo ko moom, sama papa moom kër gi, ñun ay doomam ñooy héritier yi. Moom papaam am na ay rak yu mu nekk yu mu bokkal ndey ak baay. Biñ miraasee kër gi, papaam ak ay rakam jël nañ seen wàll, man ak sumay rakk jël nañ suñu wàll, ñeneen ku ne kër gi ku ne jël nga sa wàll. Miraas bu jub la, macha Allah. Bi loolu amee, moom maamam moo fi dëkkoon, maamam toxu na jox leen caabi, parce que ñun dañ xëy rek gis booy ku nekk ubbi yoon yoon nekk dëkk, suñu yoon ne aussi, parce que seen alal maam la, seen baay tam si la, waxuñu leen dara. Mais booy bi dëpp mu ñëw si kër gi ba léegi yëf yu rewande la fiy def, yëf yu la fi def. Ëtt bi mooy espace bi nekk si kër gi, boo duggoon di nga ko gis. Espace boobu ñun ñoo ko moom, man ak sumay rak, parce que man maay taaw. Biñ miraasee, man dama leen wax ne man tabaxaguma fii te du ma leen ko xañ, bu ma neexee ma tëj ko wala ma def si leen, du ma leen ko xañ, parce que kër gi suñu kër, sama papa dañ doon jaroon ñu ñu bennoo doon benn. Ma ñe nag def toog leen fii ngeen féexlukaay ak yeneen ak yeneen. Mais booy bi après la suite dafa jëlee xar di ko takk foofu. Waa kër gi sëg di ko ñu ma oo ko jubóo ma ne ko booy ma ne ko fii bu takkati xar lii rafetul si kër gi. Munoo mënoo maa tere takk xar fii. Ma ne ko la moo tax mënoo fii kenn moomu ko. Ma ne ko da nga juum de. Mu ne ko néeg bi nga dëkk yow ak say rak yi ngeen dëkk, ma ne ko yooyu sa papa moo ko moom ay rakam. Ma ne ko bayal bi man maa ko moom samay rak. Mun ma nangam taan man ndeyam nangam taanal sa ndey damay takk xar yi fii.
Waaw, ma ne ko man ngaa saaga, mun ma boobu sama mag bu jigéen bi Ami Collé Thiam mi ngi takk ah rakkam moom bu mu bokkal ndax baay rakkam topp si moom. Man nar ko song, sama mag bi ne ma xanaa nga dof, boobu moom tànkam dafa dammoon. Dañ koy soog a toj. Mu ne ma kii mu ngi amee tànk bëgg kaa song histoire ak moom. Xanaa nga dof, ma arrière bàyyi rakka ji ni ma bàyyi ko zaal. Rakka ji ni ko waroo kaa saaga, kii du sa morom. Isla mel nag dem xëy suba def li yoon wax, bind suma plainte déposé ko. Après si la ko yaay yëg ñëw oo ma commencé wax bay jooy, maamam tam ñëw fi tamit, maamam ak samay grand frère ñoo ànd ñëw wax a wax a wax diggante bi ñaan a ñaan. Ma ne garaaw, ma retiré suma plainte bàyyi. Jamono bay passé Mamadou Dieng bi toogoon fii Bécaye tam saaga na ko Bécaye yóbbu ko police.
Daal gannaaw bi nga xamante ni mu ngi faat rakk papaam ji, jot na ñaari plainte yoo xam ne jóge nañ ci kër gi dem ci moom.
Waaw, ñaari plainte. Benn bu njëkk man mii la, man Saliou Thiandoum maa ko plainte woon. Ba bindee plainte bi, après ñu ne ma fële laa ko yóbbu maison de la justice. Ma dem déposé ak mois, loolu c'était mois mars ou avril bi la daal, dama jàppul ban mois la si laa ko yóbbu. Peut être tamit intervention am ñu wax a wax a wax, parce que nit ku nekk tam nit nga dëgg, nit da ngay joxe cër boo bëggee am cër. Bi ma yaayam ñaan, yaayam ku baax la, nit moom lu man na koy seeral jikkoom. Yaayam mi ngi sëy si kër gi 92 la fa yaayam sëy si. Yaayam bi fi sëy si boobu man 12 ans la am, te mu toll am naa 44 ans. Kon yaayam yàgg na si kër gi. Yaayam ku baax la, ku dal la, ku jàpp njàmburam. Xëy na nattu moo dal si kawam. Bi yaayam waxee, yaayam dama ko cëral. Ma ne ko yow de man xamul lu ma lay wax, xamul nu ma lay def, yow Diatou Ndoye. Mun ma maa la ñaan te Yàlla tax. Ni ñuy waxee, ma ne ko bàyyi, ma ne ko dinaa ko retiré. Ma dem dajeeg maamam. Maamam tam oo ma ni ma Saliou, ma ne ko mun ma àdduna amul solo. Xale yi ñoo lay def jatu du la def lii nangam nangam wax a wax. Ma ne ko wax nga dëgg, ma ne ko bàyyi naa, ma ne ko wax na maa jotoo ba pare, garaawul jëne suba naa ko retiré. Bi ma xëy suba laa dem tribunal retiré ko mu jeex. Maa moom ñoo bokk tur, Saliou Thiandoum tudd, man Saliou Thiandoum la tudd, des na beneen Saliou Thiandoum, parce que sama papa ñaari Saliou Thiandoum la am, ñaar. Ki ñu faat nii magam bu góor bi mu tudd, bi mu topp mu ngi tudd Saliou Thiandoum, man Saliou Thiandoum, ñëpp ñu bokk benn baay.
D'accord, kon daal histoire bi li ko indi yëpp mooy courant bi tokki ñu faat. Man mën nañoo ne yoonam sax nekku ci ndax laaju ko ko.
Waaw, yoonam new fi, man mii it sama yoon new si, man waxuma moom dara, seexuma moom dara. Moom dañ ko laaj daal, il paraît si li ñu wax, dañ ko laaj mu mer jóg dugg si kër gi commencé saaga di saaga kële ni ko yow li ngay na rafet xaw ma lan li jarul saaga. Léegi naa mu dugg si néegam jël ko jam ko daal nañ si am ñu daal, loolu laa si dégg quoi.
Na rafet rek, na rafet, na rafet, baal sa saaga yi nga dugg si sa néeg jëlu paaka jame. Waa lii nag du ñu ci wax nag, nii leen koy bàyyi. Lu tax loolu nag? Ah, courant dongo ay 2500. Non, man daal Sénégal, man fi mu toll nii, man réew mi fi mu toll àgg na ci yàllaay buur nag. Courant ay yaa war a yor ko li ñuy fayee mooy boîte boobu rek, yaa ko war a yor, wuuroo ko yor, kii ko war a yor appareil bi kese. Am na ci kër yoo xamante ne bu courant bi jeexee, boroom kër yi ak ñi ci kër gi dañ koy njëkkante, ku ne naa maay fay, ku ne naa maay dugal, dawal jox ma ko gaaw balaa nit di ko jël. Ndax lan? Bëgg jàmm. Ndax lan? Bëgg wane ni kat wax dëgg Yàlla man mii ci kër gi maa ngi fiy jariñ, maa ngi def contribution. Waaye nekk sa kër ak say rakki papa wala say magi papa, war a siq ak ñoom jàmm, version kii la ñu dégg moo tax ci moom li mu wax ci lañ mën a wax, war a siq ak ñoom jàmm, war a lamisoo wala leen respecté, def leen bàyyi ba noppi def leen moroom. Loolu lu ñaaw la, sincèrement lu ñaaw la. Waaw, nañu yaru, ku ci yaru rek am. Xanaa xamoo ni gàllaaj bi gën a gaaw ci am alal mooy yaru ba pare yeewu. Wallaay azim, sama xol jeex na de tàkk. Ma nuyu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Sëñ Abdou Salam Sarr àgg na ca bitim réew, àgg na ci bitim réew, ñu koy ñaanal nag séjour jàmm ak salaam. Gars yi ñu jox leen dig daje ba suba. Njaxate borom pirum ndëri, képp ku ñuy bàyyi xel ca groupe WhatsApp ba wax naa leen ko, maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Merci beaucoup waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, jërë ngeen jëf.